Xam nga lu tax ma laaj la loolu? Aïda Mbodj nee na sànq ay propos yu gravissime la wax. Téléphone ñu woo ko dans une radio de la place. Mu ne bu fekkee ne Bassirou dafa bëgg a naqaral Ousmane, yal na ko Yàlla teg lu mu ko dul talee. Waa mbir mi lan la?
Loolu doy na waar di.
Lan moo xew, Aïda Mbodj, lan la?
Tam waxee noonu.
Ba nga waxee ne.
Ça c'est grave.
Oui, boo bëggee ma tegal la vidéo bi léegi en direct nga dégg.
Ça c'est grave.
Mais lan moo xew? Mais yow dindi wuñ la DER. Aïda Mbodj tey moom dafa war a wàcc DER moom. Tay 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 dañ ko war a limoger. Parce que li mu wax ni tegu ko fenn. Booy supporter Ousmane, loolu yow la. Mais amoo droit ñu dindi la fenn. Et puis mbirum coalition politique nga taxaw ne way bu fekkee ne Bassirou li ko tax a jóg mooy naqaral Ousmane, yal na ko Yàlla teg lu mu ko dul talee.
C'est grave.
Waaw, mais loolu moom mooy lan? Ci loo xamante ne nii coalition la, yow créé woo coalition, yow moo coalition donn woo ko ci say maam, dañ la ko dénk, ëppoo nit ñi njàng, ëppoo leen dara, nit ñi ànd ak yow.
Amoo 10 personnes doole ko ci.
Ba pare ñu dindi la foofu, yow nga ne wéy loolu du fi am. Wala loolu fan la am? Te ñi doon ànd ak yow gore nekk ci biir nangul la. Mais c'est grave, soxna si li mu wax.
C'est très grave.
Mbir mi lu xew moom mooy ñoom il faut ñu déchiffrer wax li acte bi Bassirou teg. Acte bu Bassirou teg moom mooy signal la.
Fort, très fort.
Oui, avertissement la. Xaayar ku dégg séeréer. Avertissement la. Diomaye la mu teg moom mooy, xam nga moom mooy lan? Mbir yi moom léegi jeex na, man maay jiite te dinaa leen wan ne man maay jiite. Parce que nag tamit tuddee naa la doom, tuddee sa wayjur, ñu jóge ci loolu ñu gañe, ma jël lépp na la doxalal. Teewut ñëw nga taxaw mer nga woy dañ ma war a jox ma jiite, woy boo mënu jox ma, waaw ni ñuy kiyee nangam ak nangam, ñu jox la lépp. Mais soxna si nag tamit am na foo xam ne buñ fa tollee tamit, mais pendant 18 mois réew mi puusul paasul tamit, mais lan la ñuy def? Ba pare munoo chaque fois boo yëkkatee ay kàddu en tant que premier ministre, mais di tuutil président de la République ci kanamu ñëpp, saa waay ñëpp di toog di déglu.
Loolooy Offense nag, offense moom mi ngi soog am sens.
Oui.
Moo offense.
Di toog di déglu, malgré loolu mi ngi lay muñal loolu parce que ñi mi ngi bañ ñu naan wéy dafa gore de. Te pourtant jox na la lépp, levier yëpp ni nga bëgg lépp yow jox nañ la ko. Barki démb ci mujj remaniement bi, lan nga bëgg? Bëggoo aas, ñu puus aas yóbbu fee. Kan nga bëgg? Bamba Cissé, ñu indil la. Kan nga bëgg? Yacine Fall, ñu indil la. Waaw, léegi jox nañ la ministère de souveraineté yëpp, croiser les bras di la seetaan. Mais ba léegi nii sa waay kontaanoo mbir yi doxul. Mais tamit am na fu muy toll, nit ki tamit da ngay xam ne saa waay yow la Sénégalais yi votel, nga jël say responsabilité ci ne kat mbir yi moom léegi lenn moo am, dañuy mën a ànd liggéey, mënuñu ko tàggalikoo mu jeex tàkk fu mu yam neex. Parce que tamit gis nga fa lay terminer, parce que li ci ëpp ramassé bi def ngeen ko. Gis nga Ousmane, erreur bu mu def, xam nga moom mooy lan? Et c'est une erreur fatale, mooy li mu dem primature. Ousmane lu waroon ba mu gungee Diomaye ca palais ba la waroon nekk en retrait, à distance, di coacher, bu mënut mu xool ñu gunge Bassirou, parce que l'histoire a démontré et wane nañ ko fu ne ñaari nit mënuñu yor réew, ci mbëkkante nañ jëm, ñaari kuy mënuñu bokk mbalka. C'est pas possible. Dañ doon dem nii rek, mais tôt ou tard séparation bi day am. Léegi nag fu ñu toll nii, wax ji moom mooy, xam nga lan, bu ma doon Ousmane te di ko digal, dinaa ne ko Ousmane, toppal ca gannaaw Bassirou, doon premier ministre, lum la sant nga ñetta lam ca lu mu bëggul nga toog.
Non, yow.
Ku la bëggal jàmm. Parce que nag gis nga ay Senghor ak Mamadou Dia, nit ñi dañ koy wax. C'est vrai que Mamadou Dia était très puissant parce que da doon partager prérogative yu ci ëpp presque ak Senghor.
Mais quand il s'est agi de le massacrer, non, président de la République du caaxaan.
Date bi, waxal date bi.
Il n'a pas hésité.
C'était en 1962.
Le 12 novembre.
Oui, ça coïncide ak tey le 12 novembre encore. Donc dañuy wax Abdou Diouf, dañuy wax Abdoulaye Wade ak Idi, déedéet. Ba léegi nii Mamadou Dia, pouvoir ya mu amoon, parce que soxna si, pour ay levier constitutionnel du caaxaan. Président de la République nga nekk dans un régime hyper présidentiel, kooku da nga koy moytu. Parce que nag wax ji moo fi ne de, mais Ousmane bis bu demee ba génn ci état, ci lay xam ne mbir mi yëpp dëgg la. Parce que ñu doon am ay salaire wu 50 000 ak 100 000 francs, nekkoon ay stagiaire, duñ ko jëndee ak ay 5 millions ak ay 4 4. Te gis nga lii la muy indi mooy tey jii laa la ko wax de, takk ko bind l'effritement Pastef dina xar ñaar. Te nag xaayaar ku dégg séeréer bu ma nekkoon mbokkam.
Mais les couleurs sont même en train d'être lancées parce que même sur les réseaux sociaux, sur la toile, dañuy dugal yenn photo ci ñenn ci ay leaderu Pastef naan ko yow moom maandu nga, lu tax waxoo, yow moom nangam nga. Kon commencé nañu tiraillement yi.
Kon tu as fait ce constat.
Ouais, j'ai fait ce constat.
Oui, am na ci ñu bëri ñu xam. la ca biir ak la ca nekk lépp ne xoolal nee nañ pat.
Dugal ay photo diw lu tax waxoo, diw lan moo tax waxagoo, diw lan moo tax waxagoo.
Te pat boobu dina continuer. Parce que en définitive, président de la République du caaxaan soxna si. Yaa yor armée, yor kii, police, gendarmerie, yor justice, lépp.
Information bi jógee fu ne.
Yor kii bajjantu sa kaw.
Waaw.
Waa kii bajjantu sa kaw sax, bu ngoonee bu la neexee moom mu wàcc.
Oui.
Fekkee conseil de la magistrature.
Lépp, conseil supérieur de la magistrature, lépp moom moo ko yor. Mais kooku sa waay bu la demee ba mettre la à l'aise, jox la lépp, mais en retour aussi jox ko lépp.
Nee na siège bi ma toog sax bu ko lool ko jàpp xoolal yow yaa tax ma koy liggéey.
Gis nga Dieye.
Oui.
Jéey, nit ñi ñoo sonal Ousmane. Course bi dañoo gis P bi ba pare ni deux bi moo raw, gëmloo ko ni ko deux bee raw.
Dëgg.
Maanaam président de la République, yow sax yaay kilifaam. Mais P nu première, deuxième nu muy rawee première?
Jaaxal nañu de.
Te Jomaay mii may gis taxaw na geneen taxawaay bu bokkul ak taxawaay ba woon, ndax taxawaay bañ ko ma mere la woon. Léegi nag faalewu ma ko ma mere la, ndax am na lu bari loo xam ne boo ko dee sóoraale, li nga bëgg a def doo ko def.
Déet Fall, bu ma bañee nga mere ma ba pare, saa yoo xëyee mere ma.
Mere ma, waaw.
Voilà, Nangu sa yamu caag.
Dama lay fekk si. Dama lay fekk si.
Ma jël.
Te président, te Diomaye, li tax mu doon président de la République, dafa jàng ci ay erreur Ousmane, ci la doonee président de la République. Ci ay erreur Ousmane ci la noppee, xam ne wax bu bari day yàq. Day jëf. Ci ay erreur Ousmane moom ci la mujj defaroo moom. Te ci ay erreur Ousmane nag ci la boo moytuwul ci lay def Ousmane li mu ko bëgg a def. Moo tax fi ñu jëmale Sénégal, encore une fois, foofu la Sénégal weesu. Mooy Sénégal gu doon dox la mujj mooy ralentir. Beneen bi moom mooy conseil bii nga xam ni ba conseil des ministres demul, signature yi ba léegi day continuer di signer, wala léegi dafa toog ne tekk? Ban tardement la ñu nar a andil Sénégal?
Déedéet.
Xëy na am na keneen kuy
Tardement du ci am de.
Lu tax?
Le président de la République am na prérogative doxal sans le premier ministre.
Léegi ñi nga xam ne nag waa léegi ci biir état bi.
Moom rek la ko
Il a fait le dernier.
Ci biir
Assemblée nationale buñ ko bloqué, président mën na doxal par ordonnance. Yéen xanaa dangeen xamul luy président de la République yéen tam.
Léegi ñi nga xam ne
Moo tax Ousmane ak ñamu àndal, il faudrait que ngeen xalaataat bu baax.
Asalaamaaleykum.
Waaw.
Mais li may wax nii dafa grave.
Waaleykum salaam ay.
Problème moom mooy ñi nga xam ne d'accorduñu Mimi Touré, fal gii ñu fal Mimi Touré, d'accorduñ ko. Ci ay da la ñu ànd. Mais tey am na ay dossiers yoo xam ni duñ ko yóbbu présidence. Dañ koy téye. Mais loolu, est-ce que xam nga fi mu nar a yóbbu réew mi? Parce que dossiers yooyu Ousmane lañ ko daan jox. Te jàpp nañu ni bu ñu jëlee dossier boobu yóbbu ko président, Ousmane mën na lañ cee mere.
Léegi man moom problème mooy ñi
Maanaam daal ku ci nekk da ngay ragal jël part.
Voilà.
Moom problème mooy ñi d'accordul Mimi Touré. J'ai vu Toussaint Manga par exemple. Nee na Mimi Touré matu ko président. Matu ko Ah léegi ñoom ci sur quelle base la ñu teg ne Mimi Touré matul leen coordonnatrice?
Dina jógee LONASE de.
Ci ban base lañ ko teg? Lan moo tax ñu wax
Parce que nee nañu ci communiqué bi bokkuñu valeur, bokkuñu gis-gis, bokkuñu moral.
Moom Ousmane Sonko yaa ngi fàttaliku ba muy défendre Mimi Touré.
Ñoom koy wax nañ ci yan base lañ ko
Naa ñoo ko gën.
Yaa ngi koy fàttali. Moom Ousmane Sonko mais bind sur sa page Facebook di masawu Mimi Touré ci attaques yi nga xam ne ñu ngi ko koy attaqué, mais aussi di féddali kóllëreem ak moom. Boobu yeggseeguñu, boobu ñoom boobu yeggseeguñu au pouvoir, xamuñu ñu doog a yegsi au pouvoir, mais ñoom ñaar seen diggante dafa rataxoon. Mimi ak c'est que Sénégalais yi dama bëgg ñuy bàyyi xel lii am ci suuf. Bu ñu jékki-jékki rek ñuy bàyyi ñu dara am ci kaw, ñu fàtte lii am ci suuf. Diggante Mimi ak Ousmane Sonko, bi Mimi Touré rejoindre la coalition, Ñoom ñaar seen diggante au début rataxoon na lool. Lan moo xew ci diggante bi?
Ça, c'est ça la grande question.
Ndax Ousmane Sonko dafa xam li boole Mimi Touré ak Macky Sall? Ndax ñu bëri jàpp nañ ne Mimi Touré, poste président Assemblée nationale moo ko teree, moo ko bàyyi Moo ko booleeg Macky.
booleeg Macky.
Alors que du loolu, leneen la. Ndax Mimi d'accordoon na ca na nga xamante ne noonu la ñu choisir ni nga xamante ni moom mooy président assemblée bi. Loolu jëmmi jamono dinañ ci ñëw. Mais après loolu, ñoom ñaar seen diggante dafa tax lool. Qu'est-ce qui s'est passé entre temps?